Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ci mbokk internet yi, comme ni ngeen ko waxee rek, ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Médina, ñu ñëw rek ci dëj ki nga xam ne mooy papa Pape Birahim. Alors ginnaaw bi ñu ko jaalee rek, dañ koy dékk micro yi, mu daal di wax rek tey fi ko papam toog, mu mel ni rek xol bi neexul ndax jooy na ba sonn.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di leen remercier bu baax a baax seen teewaay, ñaan Yàlla xare àjjana góor ñi yéexe ñu quoi.
Tey sa diggante ak sa wéyjur yi nga ñàkk ak ñàkk wéyjur ni mu mel tey, lan la def ci yow? Parce que ku ne xam ne ni bànqaas bu rëy moo dem ci yow.
Waaw, paa bi moom suñu lépp la quoi. Waaw, moom man dafa mot bàyyi quoi, am diine, am lislaam, am fulla, am fayda, xam nga, bari jom, uuf ay njabootam, am yërmande, duggul ci dara. Waaw, dugg ci dara lu ñàkk fayda, du wax lu ñàkk fayda, du reetaan sax lu ñàkk fayda. Donc bu demee duñ ñu am lu ñu nekk quoi, mais sant Yàlla, alhamdulilah.
Ndax dafa feebaroon tëraay bu yàgg wala?
Waaw, paa bi non, moom feebarul, deful dara. Paa bi jëm na mag mais feebarul vraiment. Yàlla daf ko teral quoi. Feebarul, yóbbuñu ko hôpital, demul fenn. Yeewu na xëy, ndekki na, def na lépp. Après le maire bi di ko woo, waxul fekk na après dégg fekk na décédé na quoi.
Relation yi ngeen amoon en tant que papa, non seulement sa wéyjur la, mais dafa nekkoon sa xarit.
Oui, waaw quoi, man xam naa, alhamdulilah, ndax di naan waajur loo ko mën defal du doy quoi. Mais sant naa Yàlla ba sant naa Yàlla sama diggante, Yàlla xam na quoi, man xam naa, Yàlla xam na, xam nga su ma ko waxee jaru ko, jaru ko quoi, xam nga. Mais toog naa musuma diis loo xamante ni Yàlla dogal loolu moom mën ko faj te faj naa ko, alhamdulilah quoi.
D'accord. Alors Pape Birahim, gis nañu jooy yi metti nga xamante ni jamono ji nekkee nga ko, waaye wax nañu dafa am looy fàttaliku jamono ji sa papa, looloo tax mënatoo tee sa bopp, loolu lan la?
Non, mooy li ma la wax rek moom. Waaw, su ma voyagé sax daf may laaj ndax kañ laay ñëw, day bëgg ma ñëw quoi, même su ma gisulee donc mooy loolu daal. Donc voilà, genre affaire yooyu boo koy fàttaliku rek mooy moo lay xaw a kii quoi. Su ma tukkee foog ma ñëw ñibbisi, moo tax vite fait des fois damay mujj ñibbisi sax quoi.
D'accord. Bi mu génnee àdduna, Pape, wax nañ ni kenn ñemewu la ko woon tàggee. Complicité boobu nekkoon sa diggante ak sa papa, lan la ba tax nangu wu ñëw la woon wax ni sa wayjur génn na àdduna?
Non, man studio la ma fekk déjà. Bi ma téléphone yaay bi may woo, nangu moon sax jël téléphone bi parce que dafa mel ni dama ko yëg quoi. Woote na, may gis appel yi ni ci ñaari téléphone yëpp, mais jëluma ko quoi. Ba si yàgg ma ne xaaral ma jël, ci la laa ko jël, mooy ma kii, xam nga. Waaye bi yëngatoo tout affaire yi ci laa ñëw, voilà, ci laa ñëw. Après xool ko, xam ne defal ko ñaan, après dem bu sedd la dem daal. Mooy li ma la wax, ndekki na, def lépp. Su nga tey Yàlla mu ngi dogal dëkk bi ni mu tàngee, nit ñi ngi yaakaar ni woon, xam nga, dem nañ ci jàmm, biñ koy suul, fi ko suul tamit mu ngi sedd guy. Donc voilà, Yàlla moo ko teralee loolu rek, sant Yàlla quoi.
Alors yéen ñaar, kàddu yi ngeen mujjee waxante lan la? Daf la dénk ci famille bi, daf la dénk ci njaboot gi, ndax daf la dénk ci àdduna bi?
Waaw, dafa wax sama rakk bi ne ko yaa ko Ibrahima laay dénk lépp, seen sama yëpp leen yéen laa koy dénk quoi. Saa yi may ñëw, saa ñëw ci kër dama koy jëndal fruits yu bari andil ko, ñu jox ko li ma ko jox dem. Mënul toog ba mënul toog te du ma gis quoi. Xam nga, voilà bon.
Nan la koy ñaanal?
Waaw, mais Yàlla doom moom li ko nit ñi.
Ñaanal rek doy na sëkk, comme ni ñu ñaanal rek moom, macha Allah quoi. Xam naa Yàlla moom dina ko xaree àjjana, parce que loolu moom am nañ yaqin boobu bu leer a leer. Mooy li ma la wax rek, paa bi ku duggul ci dara, dañ naan bu ñu doon andiwaat ci àdduna, bu ñu waxee ñu jël suñu papa, dañ koy jël, parce que dafa def ci ñun fulla ak fayda ak jom ak dëgër, dëgër fit quoi, dëgër quoi. Xam nga dañ dem ba des fois dëgër boobu nit ñi dañu koy jàppee sax leneen, fekk alors que loolu la ñu forgé quoi. Xam nga sama papa musuma ko gis ci loo xam ne lu ñàkk fayda la, musuma ko gis ci loo xamante ni, musuma ko gis ne sax mu reetaan reetaan bu ñàkk fayda. Donc loolu vraiment ah dafa ma touché quoi.
Loolu yëpp nga boole ko, tim ko, gunge ko ci këram bu mujj. Moment bi nga tiimee sa wayjur bu góor ngir jébbal ko boromam, moment boobu Pape Birahim lan la sentir?
Mais noonu.
Sa relation ak nit ñi, que ce soit waa Médina ak sa mbokk artistes yi, kenn wàllewul, ñëpp ñëw. Pape Birahim lu mu dund ak ñoom lu ba tax kenn mënu ko tànqam.
Loolu c'est normal.
Si daal ak yaay Fall ak ñeneen.
C'est normal, samay nit lañ quoi. Xam nga donc.
Jërëjëf.
Voilà quoi.
Jërëjëf, am na solo.
Moom dama koy gën, moom sama gars la.
Jërëjëf.
Avant muy teew la ma woo téléphone. Waaw, mu doon lu ma marqué moo ko soxnaam. Mu Tijaan nit ku baax la daal. Waaw, baaxam foo ko natt rek weesu na ko. Baax na, lewet na, sedd na, bëgg na nit. Xam nga vraiment waa Medina amuñu fay. Loolu yombul ci kilifa. Yal na la Yàlla defal jàmm ak xéwal. Li nga bëgg yal na la ko suñu borom defal. Li nga namm ci Medina, namm ko ci Sénégal, yal na la ko suñu borom defal. Jërëjëf waa Cheikh, jërëjëf.
Ñëw jël Cheikh Ba.
Jël nga mbooloo fii.
Jara kaa jël yaay Fall, jël yaay Fall. Def témoignage. Yaay Fall.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.